Waaw, so guys, gis ngeen ba tey ñu ngi si Access. Tey nag moom ak kan? Musa Barrow. Kii kenn du ko introduce, ah? Duy may kenn interview nag, loolu foog ma ñambaas ko si tuuti, xam nga, dafa xaw a xajaanee loolu tuuti, xam ngeen. Waaw, li moo def nii na ñoo waroon a ànd def ko, waaye bu ma ci jaaree rek, li ñu war a jekkali si bés bi yëpp duñ ko def. Yéen a maa gis.
Access, Access.
Musa? So tey moom mooy loolu, dama la indi di la def loo yooyu, ah?
Tey moom nag ma jàppa.
Waaw, te dooy wax. Musa du wax fenn kenn dégg ko. Ah, tey nag dama ko fas yéene wax loo, tey dafa wax. Tey dañu am luñ musut a am si Musa, ah?
Non, tey moom dinaa wax.
Di nga wax tey, di nga ko jéem, ah? Nice. So léegi Musa, li nga bañ a dégg te ma xam ko mooy, parce que dafa humble, xam nga, moom dafa humble ba yàqu. Li ma bañ a dégg mooy moom star la. Te star la. Moom daal Gambia fii booy wax football te tudduloo Musa, tut mooy loolu. Understand nga? So tey suñ la doon laaj kan mooy Musa, foo njëkkee? Lan nga ñëw wax si Musa Barrow?
I think just a normal boy rek, ku juddoo Kanifing Estate rek, xam nga. Start primary schools, Glory Baptist, then from there, Methodist primary school laa jeexal, bala may dem grade 7 Methodist High School. Junior school, then from there, high school ma jeexalee Ndaws.
Oh, demoon nga Ndaws?
Waaw, waaw, Ndaws laa jeexale school.
Macha Allah, macha Allah. Gis nga, tey xoolal, ñu bari nañ nar a uñi tey su mu ca, man musuma xam ne Musa jaar na sax Ndaws, te man Ndaws laa nekkoon.
Ndaws nga nekkoon?
Fa laa graduate, yeah. Ndaws laa nekkoon, waaye ñun right from kindergarten ba jeexal, musuñoo nekk feneen fu dul Ndaws.
Man, I started from Glory Baptist, then from Baptist laa jeexalee Ndaws.
Macha Allah.
Access, Access.
So interview bi, xam nga, it's important also because you are important person si dëkk bi, so soo started di def sa own podcast, xam nga, di interview nit yi. So why not? Moo tax boo ma laajtee, it takes time though, but at the end ma ne, okay, no problem, I will give it a try, xam nga. Because foog ma ne nit mus na ma interview Gambia. Nit mus na ma interview. Yow ak benn journalist rek, foog nga Yàlla promise interview. Te kooku bosam tamit mu ngi ñëw, inshallah.
Inshallah.
Inshallah. Because I want to give back, xam nga.
Ndeysaan.
Nekku ne di daw journalist yi wala di daw nit yi. So I wanna give back, speak about my story, understand? Because xam naa suma story is like a deep story, ñu bari xamun ko, xamun.
Ah, ok.
So
li nit ñi bugg a xam si yow, li nit ñi nama si Musa moo bari. Xam nga, te kenn du gis Musa, dafa raal zi, kii dafa raal, doo ko gis fenn. Ah? So tey yooyu yëpp nañ nara. Ana Specto? Specto dafa waroon a ñëw. Ana Specto yi? Ah, Specto ngi nii. Waaw, soo kii ngeen gis nii, ñu ne moom rek a mun a wax loo Musa. Mooy Specto. Mooy génn wàlla Musa laay mun a wax. Ah? Bari na, bari na ay xarit, bari na ñoom ñëpp, ñoom ñëpp. Man li ma neex,
te suma boy laa isi, ñëpp laa isi.
Li ma neex, li ma dégg ci moom, tem neex ma mooy ñim dooree démba, xariti démba mi ñooy xariti teyam yi.
Bàyyi kenn gannaaw.
Ah?
Bàyyi kenn gannaaw.
Bàyyi kenn gannaaw, muy lu doy waar.
Bàyyi kenn gannaaw.
Jafe na pour nit mel noonu si jamono biñ nekk tey.
Access, Access.
If you wanna be happy, da nga war a make sure ne the people surrounding you, ñu la jege, they are happy.
Dëgg la, dëgg la.
That's the most important thing.
Dëgg la.
Xam nga. So everything, because maybe Yàlla yow la bless, waaye doesn't mean that yow yaa gën ga, yaa ngi understand?
Dëgg la, dëgg la.
So Yàlla yu la may, you have to share with them.
Foog nga bokk ko nit ñi, waaw.
Yaa ngi understand? So if the people close to you, family la, xarit, they are happy, you are safe.
Dëgg la.
Yaa ngi understand?
Dëgg la, that's true.
Because foofu noonu, seytaane du mun a xëcc foofu noonu.
Dëgg la, dëgg la.
Because ñoom yëpp ñu ngi happy. You move everywhere with them, you share everything with them. So xam nga. Because nit nit la nga rek, soo dee sa xarit ñoo la suul.
Dëgg la, dëgg la, ndeysaan, dëgg la.
This is the most important thing.
Dëgg la, dëgg la. Macha Allah.
Because fame, Yàlla ñu la ko dee teg. Fame mun naa ñëw mu dem. Yeneen mun naa des foofu noonu. But you have to make sure when it's there, you make good use of it. So man, every time loolu laa di nekk di xalaat. Because dama dee ragal ne one day Yàlla dafa la laajte yow nit ki, lu ma la may, lu ma la defal yëpp.
Loo ko def?
Loo ko def. Yaa ngi understand?
Ndeysaan.
Te xam nga, man ñoom laa am, my family, my mom, my friends.
Ndeysaan. Waaye li wax bi mooy mënoon ngaa bañ a mel noonu. Foofu laay waxee.
Nah, I can't.
Waaw, because mënoon ngaa bañ a doxalee noonu.
It's from home training.
Waaye macha Allah.
It's from home training.
Macha Allah. Specto, tey buñ la doon laaj si Musa, tey buñ la doon laaj si Musa, yow fan ngaa njëkkee? Lan ngaa njëkk a wax si Musa?
Xol bu set.
Ah kay.
Ak humble.
Ah kay.
Boobu dooleem la. Ñëpp xam nañ ko.
Ah kay.
Nu mu dooree noonu la endee ba léegi. Change kenn, change benn xarit. Ñun man lu ma si mën a wax mooy, wax dëgg, depuis bu ñu xamante ba léegi, amul dara lu soppeeku si moom.
Ndeysaan.
Waaw.
Ndeysaan, macha Allah.
Dëgg.
Macha Allah.
Ñu moo àndal depuis time yi xale ba léegi. Ñu la moo àndal, gi nga suma boy, ñu ngi nii si gannaaw.
Dëgg la.
Amul kenn ko fa néem nga bàyyi fa keneen gannaaw.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Waaw, moo ànd naa ñu su ñëwee Gambia. Ñooy añaa moom, ndéewoo moom, reeraa moom.
Ndeysaan.
Ñoo def lu nekk.
Ndeysaan, macha Allah.
Ku nekk mu ngi la emale ak sa morom.
Ndeysaan.
Amul kenn ku mu teg kaw kenn.
Ndeysaan, ndeysaan.
Foo ko gis moo ñun la.
Dëgg la.
Waaw, dëgg la.
Macha Allah.
Foo ko gis ñu moo ñun la.
Yal na Yàlla xeeb doole.
Amiin yaa rabbi. Ñu ko ñaanal rek.
Waaw, amiin.
Yàlla gën koo xéewal rek.
Ankay, ankay.
Yàlla defal ko jàmm.
Amiin.
Waaw.
Amiin, amiin. Foog ñu laaj la sa àndaa Musa nu mu dooree. Foo xamee Musa?
Mun naa wax depuis 2006, I guess, bu ma just ñëwee Kanifing.
Wow.
2005 laa ñëw Kanifing. Time yi xale la tombé.
Macha Allah.
Ñun ñëpp ñu ngi nekkoon te ay xale.
Macha Allah.
Ñooy ànda, ñooy fowandoo, ñooy def lu nekk.
Ndeysaan.
Mu gis ma rek bugal ma boppam.
Ndeysaan.
Waaw. Daanaka mun naa wax ne seen kër lañuy defee lu nekk.
Ndeysaan.
Everything. Ndeysaan. Këram, suma kër, everything. Ñooy def lu nekk.
Ndeysaan, macha Allah.
Ñooy ànda, ñooy def ñu nekk, ñu naa boy, ñun ñëpp.
Macha Allah.
Daanaka yëpp estate bi ñun ñëpp benn boor lañ dëkkee.
Ndeysaan.
Dafa fekk ne maybe kii dëkkee nii, kii dëkkee nii, waaye daanaka lu nekk ñoo ko dee defandoo.
Yëpp benn la.
Understand nga?
Ndeysaan.
Yeah. Starting ni football am ba ending yëpp. Moo ñun la, coono bi yëpp ñoo ko daj.
Ndeysaan, ndeysaan.
Yaa ngi understand?
Ndeysaan.
Depuis time yi Hawks ba tey mu àgga nii.
Dëgg la, dëgg la.
Foo ko gis moo ñun la.
Ndeysaan.
Wax dëgg Yàlla moom, su ma bëggee wax dafa bari.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, lu ma ko xamal moom, xolam bi set na, humble na, wàcce na boppam.
Ndeysaan. Macha Allah.
Lu moo sol, ñun la ñoo sol.
Ndeysaan.
Lu moo sol, loolu la ñoo sol.
Ndeysaan. Oh.
Su moo ñëw, daf ñoo call, loo leen soxla, oo leen ma ko.
Aywa.
Tey, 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 su ma demoon néegam, su simee mbuba sax mun naa ko jël sol.
Ndeysaan.
Boy si likewise.
Ndeysaan.
Daala mi sax ñoo ko sol, loolu kit si yee foofu la jógee.
Ndeysaan.
Lu nekk.
Ndeysaan.
Xeebul kenn. Du ñëw tey mu ne la, non, lii la, lii nga war a sol, lii la nga war a sol. Lu ma sol, loolu ngay sol.
Macha Allah.
Ñëpp la emale. Wax dëgg.
Attaque
laa bëgg a am, boy, bëre.
Attaque, attaque.
Attaque, waaw. Yow laa bëgg a am, nga ñëw nga face ma. One on one. Maa ngi defaru fii, di bëgg a daaj.
Waaye Li nga attaque dina ko dégg.
for you.
Access with Access. Access with Access. Access with Access. Access with Access. Access. Access with Access. Access with Access.
Hey neighbors, we are coming soon.
Access with Access. Access. Access with Access.
Waa Gambia, ñu ngi nii, gis ngeen. Dem nañ fële Kanifing, dem ci gym bi, Musa toroxal ma. Léegi nag ñu ngi nii, mu indi ma si benn beach boo xam ne fii fan la, Musa?
Fii foog nga fàtte naa turi hotel bi.
Kunta Kinte laa gis fii.
Kunta Kinte, waaw, Kunta Kinte. Because suma boy fi la gaa yi ñëw. Because nii la gaa yi dee paage, then gaa dugga. Because fii, I think it's okay. It's okay.
Ok, so loo miin di def la saa yoo ñëwee?
Waaw, dama dee ñëw beach, yenn saa yi ma dem Paradise nii. May ñëw, su ma ñëwee, I go and play with them. Damay dem play ak boys yi nii, xale yi si beach bi nii, xam nga.
Macha Allah.
May say go play ak gars yi. Sometimes I come around 6. Ba balaa timis noonu after ma ñibbi, always.
So yow bi nga xalaat pour indi ma si beach bi, loo xalaat pour ñëw def? Nekk la ñoo def si nii?
No, just walk, xam nga. Parce que sama boy ba am inspecteur. Dañu yàgg di bëre, soo tee dem war a dóora beneen Waaw, dañoo dóora beneen.
combat. Si nii? Loo xoolal maaj bu sax?
Hay, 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 hay. Tey dañoo combat, gis loo jimaam bi xanaa, entraînement yi ma def nii, parce que
Moo waraloon training meeting si gym bi. Oh, anam sax moom réer na de.
Mu ngi ci Non, non, mu si kanam, nañ ko gis.
Ma dama daw.
Ay, nañ ko gis, bul worry.
Waaw, ñu ngi nii nag, xoolal, Kunta Kinte Beach la ma indi. Fii lañ way di mu neex ba bëgg a dee, fu neex. Waaw, léegi Musa, si gym bi laal nañ tuuti si sa jaar-jaar, parewul. Léegi bëggoon naa ñu gën a xuus dugga ci biir. Waaye balaa loolu dama bëgg a nuyu, ñun nuyoo wuñ, nuyuloo Gambian si, dama bëgg nga wax ak sa fans yi.
Assalamu alaikum, everyone. This name Musa Barrow, Gambian professional. Tey dama ñëw fii suma sister moo invité, mu nga ma interviews about my life, so I'm going to share some of my story, my past, so that some of the people will know about me. So nag tey nag, waaye bu ma door question yu métti nag, loolu.
Déedéet, waxtaan la rek, dañoo waxtaan, dañ bëgg a xam kanay Musa. Musa kenn du koy gis Musa. Yow kenn du la gis Musa. Dangaa dee laaxoon.
I'll be around, I'll be around, I'll be around.
Yeah?
Waaw, waaw, I'll be around, I'll be around. Dama dee génn nag, waaye bariwul, bariwul, waaye dama dee génn nag.
Bariwul, loolu lay dëgg.
Because mostly I be around my friends and family friends, nekk ak kenn, waaye dama dee génn. Ak yenn saa yi ñu li beach bi di nga reer naa kër, lu fexe, lu fi nii ak Xale yi, dama dee ñëw rek, su ma ñëwee fekk xale yi di play rek, ma play.
Dégg nga?
Alright.
Léegi bu ma la doon laaj, boo nekkee away, yeah, lan nga dee gën a miss, lan nga dee gën a miss Gambia? Boo ñëwee, lan nga dee njëkk a utali?
Su ma ñëwee, lan laa njëkk a utali? Non, man first thing moom, su ma ñëwee moom kër. Waaw, gis suma yaay, nga xam ne su ma demee moom ma toggal am dara. Toggal am afra wala dara.
Ok, luy sa favorite dish? Luñ la dee toggal booy ñëw?
Man.
Lu meer dee toggal?
Afra, waaye su nekkee defel la Gambian dish like yassa, yassa. So, I like.
Ok, so yaasa la. Bagaas si yaasa la ko dee. Foofoo ko dee.
Access, access.
So Musa, dinañ la doon bëgg a laaj tey sa jaar-jaar.
Ma jaar-jaar, like, where I started from?
Where you started, journey bi in short, naka la?
Journey bi, nee nag, story bu gudda la nag, waaye I'll give you the key parts, xam nga, yu gën a important, understand. So, Kanifing rek, xam nga, Kanifing mun, wala Kanifing Academy. Dama nekk Girkok Academy. So, I was at Girkok Academy. And after, because before I dem ay Girkok yi nii, time boobu it's more about warga warga, warga warga, PlayStation. So man ko xam Gambia am na ne, like, daf dee round Gambia yëpp, so warga warga, PlayStation games yi. So man, like, that was my big concentration, xam nga.
Right.
But then, am naa ñu suma mag, Sariang, Sariang, léegi ko doon Chinks. Moom dafa dem training Girkok. So one day, mu ne ma ñëw, xam nga. So ma dem, coach bi yëpp benn naa dem. So si laa dem first day. Because man su ma dee play, sometimes su ma dee play, su ma play yëpp rek taxaw.
Ndeysaan.
So I could remember ma demee first day ma train, xam nga. Coach bi like ma next, gaañ ma dama waroon dem Banjul, ba Banjul la gaa yi clear. So gaa yi ñu doon def trials fii nii. BS school, BS. So after si laa dem Banjul. So ma ne Banjul, maa ngi train, maa ngi reetaan. Kooku saba ma ne su nekkee reetaan wala bi gën a, but that was me. For me, football is sport. Football is everything. You cannot play football without being happy.
True.
Or, xam nga, You have to enjoy the game.
True.
So noonu la demee nag, ma nekk Girkok, nekk Girkok, nekk Girkok. Tam Kanifing, nawetaan daf daa happen, waaye mostly man nag Banjul laa daa dem nag. So Banjul laa daa nekk weekends because after ma dooree primary school Baptist, after grade 5, 6, dama dem Methodist Banjul. So boobu laa nekk di play tournament sol always, xam nga. Lancaster laa dooree, Rose Lancaster, after ma mujjee Tabakoro Tiro, play tournament sol, tournament sol. After, xam nga, Girkok di continuer dem ba after ñëw Kombo, Gambia, ay fii nii, Kanifing, dellu Kanifing di play nawetaan. Qualifier rounds laa dooree, after play nawetaan, play SC United, Augustin, Layout. Waaye da ngay gis, ma nekkoon Girkok after, dama yóbbu si first team bi ci kaw Hawks. Te Girkok moo nekk academy. Balaa nga am Hawks sax, da nga am Young Hawks. So, from Girkok, Young Hawks. So Young Hawks, maa ngi play, am di play nawetaan. Sax nga, taking things serious. But soo gisee sax tellement play sax ci league bi bu ma gaa ekkatee, because Hawks, it was all about education before football. Sang daf ma daa wax ne you need to go school, da nga war a focus si school.
Yeah.
So nga gis Hawks sax time boobu pour ma bokk 18 sax, sometimes man de doo school pour bokk 18. Dem naan doo school pour bokk 18.
Ndeysaan.
Because weekend is yëpp dañ dee train from Monday to Thursday, dañ dee train si ngoon. So Friday yenn saa yi def suba, loolu free up la. So pour nga bokka 18, foog nga ñëw free. So noonu la Hawks, xam nga, ma nga yëkkati si kaw, maa ngi play nawetaan, waaye ma daa aaye nawetaan. Na Sadibou, day someone Sadibou mu fa. Moom dafa taxaw suma mbiri football lu bari.
Ok, ok, ndeysaan.
So moom daf ma daan aaye nawetaan.
Nawetaan.
But then there's someone really, really important in my football. Maa ngi Pape Père Gomez. Pape Père Gomez. Xam naa play national team.
Ok.
Started from him, xam nga.
Ndeysaan.
Moom si nawetaan bi, xam nga, Hawks, he was guiding me. It's like parental guide daal si team bi daal. I look up to him. So moom, I give him a big, big, big credit.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Ma taxawal.
Masha Allah, masha Allah.
Dafa jox daalam football boot sax ma ko sol.
Ndeysaan.
Xam nga, everything was open to me freely, xam nga. Ba mag tamit, Printo, dañ ko dee Printo, Abu la tudd, moom tam dafa Help trop, xam nga, ma yónnee ay daala, xam nga.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Ñoom koto yi, ñoom Beris, ñoom Teeru, ñoom Dubox, ñoom Chain, xam nga, maa nga koto, xam nga, maybe I cannot name all of them, xam nga.
Understand.
Ñoom Skulls, Ska, Zala. There's a lot of them, Estate bari na, xam nga.
Ndeysaan.
Koto yoo xam ne naa teg ñu advice na, ñoom man. Naa bari na, bari na. Isti, maanaam benn koto tam Isti.
Ndeysaan.
There's a lot of them. If I have to name them now, Estate bi, that estate yow koto yëpp, xam nga. They showed me love, showed me respect.
Ndeysaan.
Ñoom G-Boy, a ñëw West Side, nga am suma boy yu war move bi, xam nga. Ba ñeneen nit to make it, xam nga, foog nga am xarit yoo xam ne dañ la wax non.
Dañ la guide, yes.
Always is, you know, it's not always about yes, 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 yes. You still have friends that
say things just to please you. Xam nga, waaw, waaw. Waaw.
Ay, su ñëw move bi, xam nga, foog nga wax dëgg. So noonu la demee nag, nekk Hawks nag, xam nga, di góorgóorlu, nekk Hawks di góorgóorlu, xam nga.
Access, Princess.
Because xam nga nit ñi ne, xam nga, so to be a good person, you should have, like, the parents. So my mom is everything to me, xam nga.
Yes.
So my mom raised me, xam nga. Bu ñu nekkoon, dama juddu am 2 weeks. Suma dad mu pass away. I don't know my dad. I understand. So my mom is everything to me.
Oh, masha Allah.
So suma mère bi, xam nga, moo taxaw suma football, xam nga.
Masha Allah.
Because before, because suma mère bi teacher la woon, fitness school.
Oh, really?
24 years, xam nga, fitness. She was a teacher, xam nga. My dad also was, like, teacher about education, yeah, then I
Right.
So my mom, like, man maa de, xam nga, kër mo ma suma everything.
Ndeysaan, ndeysaan.
So say ma dem ba àgga fii, like, She's everything.
Ndeysaan.
She have done a lot of things that I couldn't imagine.
Ndeysaan.
Time damaa ñëw di yoot. Neex le, xam nga rek, neex le si poos yi, mais bi di dem play, xam nga. Neex le.
Lan la daa nekk, warga, warga?
Warga, warga.
Parce que foog nga fay.
Waaw, di dem play. So bu ma am one point, ne ñoo neexal, dama na war dem play warga, warga. Xam nga, time xale la, xam nga, fi foog nga, like, as in, parce que xam nga, góor rek, doomi góor rek, xam nga, yenn yi foog nga am yenn jaar, nga def yenn soft stuff. But that doesn't mean ne danga, like, you are wasting your youth or something like that. But it's the life rek.
Yeah.
Man fi nga ko fekk ay warga warga yi.
Yeah, you gotta live it. Yeah, foog nga dunda ko, xam nga.
That's the life, dunda ko. So at some point maybe du ma dee ay daf maa jox, ma ñëwee delloo ko xaalisam, because dama xam ne dama wit. Warga, warga.
So dama dégg ne caat nga, Musa.
Caat.
Waaye doo caat bu réew, loolu ma jaaxal. Lu tax réewuloo, Musa? Ah, lu tax nga yaru ni?
Maa man maa réew.
Ah?
Comme ma la ko Nah, suma yaay yaaxuñ ma.
Yaaxuñ la. Ah, masha Allah.
Make sure that I had everything.
Ndeysaan, ndeysaan.
Brothers and me make sure that we are okay.
Ndeysaan, ndeysaan. Ndeysaan. Masha Allah.
Sumay, xam nga, suma youth nii la demee, xam nga. So.
Waa léegi, Musa, foo ñu xuus gën a dugga. Man dem naa place, ya. Dégg ñu laa jow.
Bàyyi loolu.
Si benn salon. Benn xale bu jigéen toppa rek ne moom Musa la nopp. Dugal loxo, dugal tànk, mu toppa, mooy Musa. Ah, Musa. Di manière foofu, Musa, noo dee defa xale? Non, dangaa wax laa, dangaa amul wax fii. Musa, noo dee defa xale? Parce que nice boy nga. Waaw, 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 loolu am na. Yow nice boy nga. Léegi xale jigéen ñi, noo dee defa ñoom? Noo leen dee rëccee? Noo leen dee dawee, Musa? Parce que gis nga dafa jafe.
It's life, xam nga, life bi, yaa nga, yéen Yàlla su la ko tegee, xam nga, fame comes with a lot of things.
That's true.
Xam nga, love comes with hatred. Nit yu bari laa jege, but doesn't mean like everybody ku la jege rek is like a good person or is a bad person. But man, I never judge. So man, soo ñëwoon sax nga approach me like tell me something, I'll give you the respect. Understand? So I'll give you the respect. Because nit ñi nga, comme ma ko waxee si gym bi, soo nandee fi nit ñoo la suuf. So nit ñi, you don't have to, waruloo, xam nga, ekkati sa bopp to that extent. You have to just xam ne lii Yàlla moo la ko teg rek. So am na yeneen mënuloo ko daw. Parce que nit mun na laa wax rek bugga la noonu.
Dëgg la.
Because maybe your lifestyle noo mel. So life mu nga xool ne rek bugga ko.
Dëgg la.
So Man du ma dee musa.
Tontu loo ma de. Daw bi, daw bi.
Man du ma dee naka tudd, du ma dee xeeb nit wala xeebal nit, na ma nit. Good, come on, my. You know what person. I understand. Xam nga dama fàtte ni so boo nga def ma liggéey, xam nga, upload up si. And then sacrifice like
True.
Like what I like, what that to see the day of it, you know, def yenn yi ba wala ekkati sa bopp man la.
Right.
You have to stay humble.
True.
Humbleness is everything in this life, in this dunya. If you are humble, xam nga, Allah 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 goes with you, xam nga.
It takes you a long way. Yeah. But sorry. Yeah.
So if you are not humble, one day Allah dina la woon ne man,
Yeah.
man maa la dee jox.
Yeah.
So xam nga, mën naa ko jël yéene ko sa loxo dem jox ko keneen.
Yeah, so tey su ma la doon laaj throughout your entire career, yeah, so far, ci yi nga dunda, lan nga mun a wax ne moo la gën a métti ak li la gën a neex ci biir carrière bi, loo xam ne doo ko mos a fàtte, Musa?
Métti.
Da nga bëgg a dooree métti bi?
Non, non, métti nag, like, to be honest, métti. Because man, su ma dee play national team, man, I like, man, dama like sama country, like.
Da nga like?
Dama like sama dëkk. My country, I like So when I'm playing national team, I wanna give everything.
Torop, torop.
So, xam nga, I wanna give the country more. So su ma dee play nii, ma feel like when we lose, xam nga, we don't make it to the tournament. Comme right now, xam nga, yéen ñoo play with Gambia, Morocco la dee play, we don't make it to the AFCON. Ma yi daf ma dee, Ma yi daf ma dee métti, I understand.
Oh.
Ma dee métti because, xam nga, you are role model to a lot of kids, so you wanna, xam nga, part the way, xam nga, jox leen yoon smooth way, xam nga, ñoom di continuer that route. Parce que xam nga, Gambia fii xale yëpp a bëgg football. So why not ñu fa nekk di play right now? Xam nga, dafa yoon bi baax pour xale yi, ñoom ñi ñëw defi. But man Gambia su ma feel like dafa yomb man, because I love my country.
Masha Allah.
Lu ma neex moo nekk, nam, xam nga, football helped me so I can help my friends. So I'm able to represent my country, xam nga, the highest level. A proud moment, xam nga. Always when I wear the Gambia shirt, I'm ready to give everything, xam nga. Because man nekk ma ko xam ne, xam nga, daf dee wax, man I like just show it on the pitch. So they show why I'm playing for the nation, not just to be there, just I wanna represent.
Yeah.
Am tamit gis, xam nga, suma yaay di ñëw, mun na seetaan suma game, xam nga. This, all of this are nice things, xam nga.
Ndeysaan, ndeysaan.
Suma yaay di mun a tukki di ñëw di seetaan suma games, xam nga, suma xarit yi nekk foofu noonu. So these are moments like dafa nekk si yow forever, xam nga. Te léegi ak internet nu mel, mun ngaa toog, mun ngaa dem retire sax, ngay seetaan sa vidéo yi si fan yi nekk. So there's a lot of things, right?
Yeah.
Football comes with a lot of happiness.
Yeah.
Also comes with a lot of hard work and sad.
That is true. That is true. And it's understandable. I mean, li bokk ci li tax man tey, someone like me, Cess, mu naw la, mooy the fact that you love your mom so much te nëbbuloo ko.
Nah.
Man dama bëgg ko bëgg kilifaam, fu ma dem wax ko.
Pour ma
Bëgg na yaayam, fonk na ko, teg na ko place. Nëbbu ko, nëbbu ko. Te nag
Just explain pour nga xam ma suma mère. Man suma ñëwee Gambia, yaa xam nañ ko sax, national, man suma ñëwee Gambia, suma mère bi moo gudd, moo ma dee ñëw escort si airport, moo ma dee jël si airport.
Ndeysaan.
Moo ma dee jël si airport, maa la, ma whole professional career, I almost.
Ndeysaan, moo dee ñëw, eh waay, ndeysaan.
Maa ñëw collect si. So, léegi la rek, xam nga, te daf dee ñëw waaye dem ko dee oh.
Ndeysaan.
Maa ngi ñëw.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaye nag waaw, ba si airport.
Ndeysaan.
So xam nga nit ki sa yaay nga.
Yeah.
You have your mom, your mom, your mom, then your dad, then waa keneen tegu si xam nga.
Ndeysaan,
yaa ngi am sa brothers.
If Allah bless you, jox la yenn yi, xam nga, defal la yenn yi. You have to look within your surroundings.
True.
Easy nag. Parce que nit nit la rek, xam nga.
Yeah.
Nit yi yenn saa nga fàtte, ba xam nga sa surrounding, you surround yourself with good people, noo leen mën a fàttaliku lu bari. So yenn yi Yàlla dafa ko dénkaane. So dafa ko dénkaane pour yow jaam bi nga xool na noo ko séddalee. So mu ngi nii daal.
Yeah.
Access, Princess.
So Musa, comme ñu ngi waaj a close, waaye before ñu dem, bëggoon naa nga leeral dara. Am na any projects yoo xam ne yaa ngi ko teg pour future bi?
Xam nga nag, man nag, ku ma xam nag xam na ne, like, I like to do things, like, to surprise people. Xam nga, I like to surprise, but, like, to be, like, pour suma own xol, suma biir, lu ma def yëpp, I have to give back to the nation, xam nga. Give back to my nation, to my gox. So, as a professional player, xam nga, Yàlla dimbale ma from Hawks, dem Atalanta, nekk Atalanta, dem Bologna, ba léegi nekk Saudi di play. So all those experience, xam nga, ak nit ki loo gis, so you wanna bring it back home.
Yeah.
Inshallah, xam nga rek, I have my plans, I have my plans, xam nga. So I hope it
Allah's help.
Xam nga, Allah's help rek, Yàlla ñu dimbale ma, xam nga, to help to give back to the nation, xam nga. Parce que fii dafa baax sooy def, da nga surprise bi.
Dëgg la, dëgg la.
Because nit ki, doomu aadama, xamuloo ëllëg, mu nga ëllëg nga dee. So if you promise people, people are always waiting and expecting, xam nga.
Yeah.
But why not just surprise?
Dëgg la.
Gars yi wala they woke up to something, xam nga. Loolu Dañ ko fonk, xam nga.
Dëgg la. Dëgg la.
Cherish it. So one man, I don't like to promise, but to say if I have big plans to help, of course.
Non, bari na lu moo def sa te feeñu. Mooy li ma wax rek, moom dafa humble. Waaye mu neex la, naxari la, tey dañoo feeñal sa mbooti. Dem nañ nag gis ñaari nit ñoo xam ne mooy loolu, wax nañ ci yow lu baax. So lii surprise la, Musa, seetaanal.
Access, Princess.
Assalamu alaikum. My name is Sadibou Kamaso. A lot of people know me as a football development enthusiast. I've been involved in the management and helping players to get them to realize their potentials. And I'm supposed to be speaking briefly about Musa Barrow today. One thing I'd like to say is, if you talk about the definition of humility, that's Musa for you. A lot of people don't even know Musa has actually worked here at Creation Plus. First of all, Creation Plus, we're into stationery printing, paper supplies, and now we're doing paper bags. I remember there was a boy that was at Hawks called Pamas who once told me there's a player who's really good. He attends Ndaus Comprehensive. Pamas used to drive my cars and he'd tell me, "Sadibou, nañ wàcca fii ñu dem seeti boy bi." Because I was CEO of a first division club, Hawks Football Club at the time. And he kept saying, "We need to go get this player to sign him." And anytime he talks about it, I keep thinking, who's this guy that is so special? So one day we were coming from the airport and then he tells me, "Gaa ngi play Manjai, nañ dem Manjai." And I said to him, "Pama, su ma duggee fii and this kid is not good, you're sacked." So we walked into Manjai, and back in the day, Musa nu mu dee play, he wears, you know, like, dafa sol tubéy ñuuxu, and then du dee sol kawas yu nuroo. Kawasam yi su solee bi black, bi white la. And, you know, they call him Nyakulu, like, xam nga, Nyakulu as in Nyakulu Ba. So we walked in, ñu dugga si park bi, and I was looking around. Ma ne ko, "Kan mooy boy bi?" Mu ne ma, "Kii la." Ma ne ko, "You mean this guy?" Mu ne ma, "Yeah." Ma ne ko, "Pa Mass, wallahi man gént naa ne tey dinaa la daxa liggéey." Because I'm wondering, 'cause looking at him, I didn't see anything that showed, you know, he was, you know, like a star player.
Right.
But that's why they say sometimes looks can be deceiving.
Yes.
Then the game started. I was sat there very anxious. The first ball he had, it was a thunderbolt. From where he stood, that was like a 40-yard shot. It hit the crossbar. I just turned, ma ne ko, "Kii fan la nekkoon, xale bi," you know. So a lot of people don't even know the history. That was how I discovered him. And little did I even know he was living just right next door here.
Look at that.
But because daf ma daan nuyu mu romba, very humble guy. Dafa ñëw si shop bi, mu jënd mbuuru, mu taalal dongam dem, di nga ko gis mu ngi téye daalaam yi and stuff. But, you know, somebody you don't pay attention to. And, you know, then we were able to get him because there was also a guy called Per, ku nekkoon fii Kanifing.
Right.
He was very much involved with him. And, you know, eventually he was there. But ndeke tamit dafa nekkoon si junior academy bi. Musa eventually grew to become somebody koo xam ne football was everything that he wanted to do. And alhamdulillah, you know, he's where he is today because he's humble.
He's modest and he listens very well. I've helped a lot of players to move out of this country because I was involved in every stage of Musa's transfer from the Gambia. From, you know, documentation, getting his school papers, because when he was going out, you know, he had to go as a student to study Italian. That's why he's very fluent in the language. And even when he went there, he was so polite. I remember when he just went to Italy, my partner, who's an agent, who transferred him to Italy, was telling me, somebody called me to say we transferred a striker. I said, no, because Musa went as a box-to-box midfielder. Right. And I was like, no, no, no. He called me back and says, no, they said we have a striker. I said, we don't have a striker, because he went with another player. Then he calls me, said they said he's called Musa Barrow. I said, no, he's not a striker. But it was the amount of goals he was scoring. So when we discovered Musa coming back, when we discovered he was a star player, and his mom being a very good disciplinarian, somebody who has played a pivotal role. I mean, you're gonna have to give Musa's mom credit. I remember all the time we were doing the paperwork, taking him to Senegal to do the visas and everything, she was always there. She would call, she would even send people to go with them because we were making sure everything, you know, went well. We cannot but just thank her mom and pray that, you know, Allah keeps her here and then she gets to enjoy the fruits of the labor, you know, she's sown. Like I said, when Musa was discovered and then we knew he was a star player, we had to make sure he wasn't doing the wrong thing. Xam nga, du mingle ak the wrong friends. He was working here at Creation Plus. Dafa ñëw fii di pack paper. So a lot of people don't know. Ñeena ñu dee foog ne becoming a professional is easy. You're gonna have to understand that hard work and discipline takes you there. Daf daan ñëw fii suba ba boori 4, mu dem training. Yeah, just to make sure, you know, he was disciplined. And he doesn't even look at you in the eye. Musa bu mu demee Italy sax, Italians yi dañ ma daan call ne Musa du dee, dafa yaradeku, du dee xool nit si bët. Because in Italy, if you don't look at them in the eye, they feel it's disrespectful. And I had to explain to them that he cannot look at you in the eye. That's a sign of respect from us, you know, for them to understand. So, in a nutshell, that's Musa. And when they went to Italy for the first time, they went for 3 months and came back. It was a different ball game. We knew, you know, we had one of the best players Gambia would ever produce. And alhamdulillah, here he is today. And we're happy that he's doing what he's doing. And he supports people in his community, he supports his friend, he stands by everyone else. And everything he does, he likes to do it low key. He doesn't even want people to understand. And I, for one, am involved in every other aspect of what he does. I'm sure that's the reason why he wanted you to come here, so people understand that it started here. Because him and I have come a long way, and he still shows me. When I'm in Italy, I stay in his apartments. You know, I stay in his houses in Italy, and his cars are there. They pick me up, and there are people who, you know, chauffeur me around, and it's all courtesy of him. So definitely, on my own part, immense respect to him, you know, and, you know, very much grateful for whatever he's done and whatever he's doing for the country and for the young ones who are looking up to him to become another Musa Barrow or even better. You're gonna have to understand that humility, modesty, and respect, as well as discipline, is what gets you here. Musa has a lot of that in his tank, and he still has more to give. Yeah.
Asalaamaaleykum, man la Spector, comme ñëpp noonu la ma gaay xamee daal. Man la xariti Musa Barrow, you know, ñëpp ñu xamee ma si Spector, waaye Mohamed laa tudda, mooy suma tur. Musa suma xarit la, suma nit la, ñoo yàgga foyandoor, defandoor lu nekk depuis time xale ba tey, ñooy ànd ba léegi, bàyyituma gannaaw ba léegi, mu ngi maa jàppale si lu nekk, ñoo ko dee defandoor, ñooy fowandoor, ñooy def lu nekk. Tey su ma toogee sax, ma toog ba ma wax dëgg rek te dëgg tax, Musa si boppam sax moo tax ma génn si diine christian, ma ñëw nekk muslim. Musa Barrow moo tax loolu tey, 'cause ñoo dee àndandoo def lu nekk. Dama dem ba gis ne sax time boobu suñu daan ànd, daan nekk di dem julli. Léegi-léegi sax ma di ko, maa ko dee toppa sax. Léegi-léegi dama ko dee mën a toppa sax, ñu ànda ñu dem di julli. After mu dem ba si kanam sax mu ne ma ne, "Boy, yow foog la nga tuub nekk muslim, parce que gis naa ne boy, yow man lu ma dee def, lu nga dee def, foog loo nga nekk muslim sax moo gën." Ma ne ko ne, "Ah, ay dara de." Te man daanaka sax ñu ma dee àndal yëpp ay jullit la. So noonu lañ waxtaanee noonu, mu foog ne comme caaxaan la. Dama eewu benn suba rek, ma ne ko ne, "Boy, man sax dama bëgg a tuub de, ma nekk muslim de." Mu foog ne caaxaan la sax. Mu ne ma, "Ah, man de soo bëggee rek loolu de boy, lu baax la de, because yàgg naa la ko toppa di la ko wax, waaye comme xam nga rek, bu ma la forcer si loo xam ne tamit bëgguloo ko."
Ma demee gis ne lu ma bugga la, ma ne ko ma eewu benn suba rek, mu ngi tombé woon Korité la woon, si ëllëg si sax mu ngi tombé woon Korité la war na nekk. Ma eewu suba rek ma ne ko ne, boy, man ëllëg balaa juma, boy, bugga naa tuub, ma nekk muslim de. Noonu la si caaxaan caaxaan noonu, ko ne caaxaan la sax. Ma eewu suba gis ko suma bunti kër, ma ne ko, boy, nu fa demee? Mu ne ma, boy, ah, nga ne da ngaa tuub te du man maa ngi nii ma la amal xaftaan. Ma ne ko xaftaan? Moo fa ne caaxaan la sax. Mu génne xaftaan bi jox ma. Noonu lañ àndee, ma dem ma sangu. After am na suñ benn koto bu nekkoon suñ koñ foofu. Kooku moom ma dem yóbbu, mu jàngal ma naka leen dee jàppee ak yooyu noonu def yëpp. Ma dem ma sangu nag, ma nekk dem ma sangu sax. Ma dem sangu ba set, ñu wan ma naka la ñoo jàppee, wan ma everything. Noonu laa demee ba saa si Yàlla tey Musa moo tax ma nekk muslim. Te ba tey ñooy ànda, ba tey nu ma waxee yow nii. Musuta ñëw Gambia ba ñibbi, ma gisuma ko. Ñooy fanaanandoo, ñooy defandoo lu nekk, ñooy lekkandoo. Musuma bàyyi gannaaw daal. Musa daal lu ma ko mën a wax mooy, mënuma koo fay dëgga, pour wax dëgga, Musa mënuma koo fay. Jàppale na ma su lu nekk, su lu ma munti yëngu Musa mu ngi si, su lu ma munti nekk, te saa yu nekk dañoo déggante. You know, ñoo dee ànda suñu xarit yi ñëpp, bàyyil kenn, suma xarit yi ñu ma dee àndal ñëpp, bàyyil kenn, ñoo dee àndal, dañoo defandoo lu nekk, ñooy fowandoor. Dañoo comme tey rek, tey dafa ñëw call ma, boy, foo nekk? Ñëwal, maa ngi kër di, ah, lu xew? Démb rek bu mu ñëwee, bu mu jos accès, man la njëkk a call. Daf ma call, mu ne ma, boy, foo nekk nii? Te surprise la ma def sax de. Dama njëkk a ñëw rek, mu ne ma, boy, dafa am ku ma la bugg a boole de, mu ngi si essence bi, nga dem nga jëndal ko essence. Ma ko ne caaxaan la, man ma dem ba si essence bi rek gis Musa rek mu ree. Ma ne ko, yow, yow, serious loo? Mu ne ma, ah, dama doon surprise rek. Te mu fekkee mu jos jógee si airport bi.
Waaw, Musa, dégg nga loolu Sadibou wax si yow.
Waaw, waaw.
Muy loo doon nuba, mooy mbooti ma la wax rek feeñ na.
That's it. That's it. Musa. Wala nga, comme ma ko defee, doomi aadama bi, you have, when you do things, war a dem ngir Yàlla, nekk pour yow, xam nga.
Yeah.
So you have to do things because of Allah, xam nga. So dañuy def ngir Yàlla rek.
Ndeysaan.
Ngir Yàlla rek.
Ndeysaan, masha Allah.
Always. Yeah, Moom he's someone, xam nga.
Masha Allah.
Sadibou is someone important, xam nga. Someone important since, waaw, technical winning, and so moom dafa over important. Xam nga. Stood beside me, xam nga. He stood beside me.
Waaw, wax na lu rafet si yow, wax ne doo nit kuy fàtte démba, xam nga. Muy loo xam ne tey bariwul ci ñi ko dunda ci société bi nekk tey.
Mënuñoo fàtte démba because man ma ko man suma youth, ma dunda fu bari.
Yeah.
And how someone I go koñ ba koñ, right?
Ndeysaan.
Xam nga, city ba city, ay Serekunda, Banjul, Kanifing, xam nga, name it, Bakau. Man fu nekk laay dem. So moo tax every day su ma génnee rek, gis nga ko si yoon bi, every day su ma génnee, nit ma yónnee, dama nekk nit yoo xam ne.
Dëgg la.
Jaar ko doo ko defal.
Dëgg la.
I understand.
Dëgg la.
So, noonu la demee daal.
Dëgg la.
I think I dem, but Sadibou is like someone I can call him a brother, xam nga.
Ndeysaan, masha Allah, masha Allah.
I can call him a brother, someone close to me, xam nga. Make sure that my family is okay.
Ndeysaan.
Ma ko phone guddi sax, I need something, this something.
Ndeysaan.
Du hesitate. He's always there. He's always there. Te moom, dafa respect suma moom.
Waaw, waaw.
Suma moom, suma moom ku ko daf koo ñëw. So these are the most important. Man soo bëggee man ma def, you have to, da nga war a téye suma mère rek.
Ndeysaan.
Téye suma mère rek.
Ndeysaan, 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 ndeysaan. Masha Allah. Waaw, loolu doo ko réccu moom. Waaye foog ñu laaj la si Spectre tam. Dégg nga loolu Spectre wax? Wax na ba wax ne Musa yaa ko tuubal loolu.
Yes, yes.
Man xamoon ne Spectre du sax muslim woon. Musa, def nga lu rëy de.
Spectre bu ñëwee Gambia first day, dañ doon play post ndaw, man maa amee suma bool, bool bu ndaw. So man jota mu ngi ñëw, parce que man time boobu dam daan test, xam nga boy, man ku ñëw ees dama dee bëgg a test, xool la Xool la waa sa fit fu mu toll, xam nga.
si football, foo toll.
Damay test xool sa fit fu mu toll. So moom nag, xam nga noonu laa ko testé, ma ne ko boy bu kick suma bool, xam nga. So after that, mu kick suma bool sax, ma ne dama ko dóor suma benn boy, mu ne ma, xam nga koo gisee nga bëgg a xeex ak moom, foo nga bëgg koo dóor nii. Kii nag, Guinée Bissau la jógee, xam nga, dana fi.
Ndeysaan.
Yaa ngi ma stop man.
Nga ragal ko.
Ma ragal. Ma kii Guinée Bissau la jógee, li Joola nga kii bi jógee, nga ne, nga ne.
Waay.
Ma ne ko, ah. So ma stop nag. So since that day, la su friendship grow nag.
Ndeysaan.
Grow, grow. Time ma fa dem school, ma jaar ga seen bunti kër. Man suma yaay daf may defar lunch box. Am mburu, corned beef, ñaari mburu ak corned beef. Jox ma kaan, jox ma xaalis ma dem. So dama dem, Spectre moom yaayam daf dee xooli yoxos.
Ndeysaan.
Yaayam daf dee xooli yoxos. So damay dem, dama do school, jël suma mburu bi ni dem, maa moom ñu share mburu bi.
Ndeysaan.
Ñu dem Nangaan, Jeshwang, si gannaaw dem toog xool yoxos, dama bàyyi suma Dama bàyyi suma uniforme yëpp foofu, ma dem foofu xooli yoxos, ma toog ak moom nag.
Ndeysaan.
Yow, yenn saa yi ma dem sax suma fridge bi sax, parce que suma yaay, like, always moom daf dee bëgg a jënd am wholesale, mu teg ko shop boo xam ne it's like 1 month or 2 months mu kër bi. Dama dem sàcc ganaar bi, ay li ñëw, dem.
Ngeen dem tooga.
Dem side inspector nag, yeneen side inspector dafa def.
So kan ay woon chef bi si yéen? Ku daan tooga, ku daan organiser?
Tooga, ñun ñaar yëpp a daan tooga. Yow xam nga ne yow ñaar yëpp tooga kay. So dañu yàgg a side moom sa tam meeram bi daf daan ji ay ñaam si biir kër.
Ndeysaan.
So nga diggante ñaari bale ñii, mu ne teg suñu sugeer rek, def mata.
Da ngeen yàgg bandi.
Fry suñu ganaar rek ñuy tëb. So meeram su ma demee xool yoxos tamit, yoxos suma yi day jaay yu ndaw yi, di leen ko daje tamit jaay.
Ndeysaan, masha Allah.
Life noonu la nga, ñi together nga. Weeru koor dafa ñëw, Tabaski dafa ñëw, xam nga. Ma ko boy, yow, high time da nga war a tuub nag.
Ndeysaan.
Xam nga, mu ngi like idea bi. Waaye ñemewutoo a force. So, xam nga boy, wala sa yaay boy da ngaa tuub.
Ndeysaan.
Da ngaa tuub loo, da ngaa tuub. So mu waxee yëpp nag, waaw, mu ne dafa tuub, ma convince ko mu ne dafa tuub. So léegi, te si jumaa bi nga dem. Ñu wax tur nag. Ma mu ne Babali. Ma mu ne Babali, Imam Babali. Ma ne ko déedéet. Ma ne boy, you have to tuddee sa bopp, xam nga.
Ndeysaan.
Xam nga,
Ndeysaan.
The next day build something. But so why not yow, man maa la jox tur, yow Mohamed nga.
Ndeysaan.
So noonu la tudda Mohamed nag. Suba bi, ba si tur bi la mu ñëw suma seet. So man maa jël suma xaftaan ma jox ko yëpp. So ma def suma still, so noonu la tudd.
So léegi Musa, buñ doon tëj, nga bëgg a wax ci lan nga doon wax Gambian si tey? Loo doon bëgg a tëjee tey, yow?
Bala may tëj tam, I would like to thank am ko ma yaay, ma boy, xam nga, ma boy seen yaay, xam nga, who stood by me, te ma dee ñaanal, xam nga. Di joo, xam nga, yaay Smooth, yaay Esa, yaay, xam nga.
Esa.
Xam nga, bari na, yaay Inspector. So, mère yi ñu ma dee ñaanal dafa bari, suma boy.
Yow mère yi sa mère lañ daal.
Ñaan, xam nga. Day am baj tamit, moom mère am bi daf ma like woon trop. Waaw, mère am dafa gaañu, so maa ngi ñaan la, xam nga, Yàlla bi, xam nga, seddal suuf si kawam, yéene ko àjjana. So suma mère history bari na, xam nga, nu ma dee ñaanal, xam nga. So maa ngi ñaan Yàlla, xam nga, Yaram.
Amiin. Amiin. Amiin.
So to close, I like to say, xam nga, Gambian, I love all of you. And I see the support. I pray that Allah makes everything easy for you guys and your family and Allah. Xam nga rek.
Yàlla make it easy.
Jàmm si dëkk bi rek, xam nga. Dunda bi, xam nga, makes everything for everyone.
Inshallah. Waaw. Wax bi rafet na, man xamoon ne nii nga mënee wax. Yow da ngaa daw caméra te nii nga mënee wax. Ay, xale bi bandi la kat. Masha Allah, wax bi nee na, I just say thank you so much for your time. Ne xam naa ne amuloo jot, amuloo jot. Ak kii amul jot, amul jot. Xoolal, man lii dama ko xajaale ay months. Waaw, Musa la am ci interview bi, lii.
Access, Princess. Abikelele, abikelele, sarama lamalia mani chéri, kana malunalie. Abikelele, abikelele, lambe mala maluya mani chéri, kana malun faluye.
Siduna lay waaw waaw, ci yoon wu leer wi.
Ndite ke dola fante, kiu fi kumbi lele fe, kana malon lo molu ye shiri, kana malon falu ye.
Sangani kanilema, dugudani kanilema. Access, Princess.
Waaw guys, ñu ngi nii ba tey ci Access. Gis ngeen li xew, dem nañ ci beach bi, dawal suñ fas. Waa ragaloon naa nag, waaye xoolal, it was my first time, so bu leen ma blame. Maa ngi doog a éeg ci fas. Xam nga, soo jógee foofu nag ñëw, gis nga game bi ngeen a gis nii, dañ ko specially organize pour Access. Gis ngeen ko fële muy play, xool leen ko, anamu sax. Waaw, moom ak ay xaritam, gis ngeen loolu. Xoolal li, game bu tàng laa fi fekk na, bool yaa ngee naaw left, right, center. So ayca ñu dem seetaan.
Afiriki kemalu yo mbenaw ye. Sankolo dana, a dana kila kanu ne kosɔn. Dukolo dana, a dana Mamadu kanu le kosɔn.
Ñëwaat fii ak sa friends yi nga daan foyal time yi xalel, tey lii lu mu def si yow?
Nice, yeah, good memories, xam nga, because fii la dooree, xam nga, yow màggee. So it's always nice to come back to play with them, xam nga, to share, xam nga rek, experience am, because ñoom dañu ngi happy, xam nga, play ñu la seetaan télé, you are growing, so they wanna play with you, xam nga, like back in the days. So it's really nice, xam nga.
It's a great feeling, huh? Waaw, léegi na tàggatool Musa, tàggatool, gars yi dañ bëgg a ñëw, please. Tàggatool.
No, I hope now we've come to the end of the day, xam nga. It was a nice day, xam nga. I hope, xam nga, other players, other important people in the nation can share their story. Not only important, but anybody, xam nga. Ñoo xam ne they have good story to share. I hope that nga meet leen, guys share seen story, xam nga. It will be really nice, xam nga. So, alhamdulillah, tey moom neex na trop, kontaan naa trop.
Neex na ma, maa la gën a kontaan. Aw ma sa fay.
Non, non.
Yal na la Yàlla fay. Guys, Access jeex na. Access ak Laka.
Sorry, man.
Jeex na.
Sorry, man. Sorry, man.